Digital, bienvenue. Nuyu nañu leen mbokku internaute ak téléspectateurs yi safoo sunuy programme. Na ngeen doxalee, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Nu nu ko faral di defee nag, ndaje bi nga xamante ne Alaaji Gaydel Lo laa ci àndal. Sëñ Gaydel moom mi nga xamante ne ni ma ko waxee ndaw la, waaye ndaw bu loxoom set, te Wolof Njaay nee na sa loxo bu setee nga nekk ndaw mën a bokk ndab ak ay mag. Moo waral ay kàddoom mag ñi safoo ko, ndaw ñi safoo ko, jéeg ji safoo ko, xale yi safoo ko. 313 digital nag du ñu def lu dul bu réew mi yëngoo wala bu nit ñi jaaxlee wala bu ñu yaakaaree ne nit ñi war na noo soxla lu leen delloo si, ñu invité ko moom Gaydel Lo mu ñëw waxtaan ak yéen. Nuyuwaat naa leen bu baax a baax a baax. Si vous êtes avec nous, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, te xam ne 313 yéenay dooleem. Gaydel, nuyu naa la bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di leen ziar. Di nuyu waa 313 digital, amaat mbégte. Àndaat ak yow Vito. Di ziar biisu ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel jotaay bi nga xam ne lu bari dañ koy xel di ko gis. Ñu di ko seq di ko ànd. Di am mbégte waa ak contentement bu baax a baax tey ci teew gi ñu fi teewaat, macha Allah.
Bijou moom nag laay nuyu ndax cafka yu bëri yu am ci jotaay bi, moom moo ko ciy def.
Wallaay ndeysaan.
Ndax réalisation li ñuy wax ne jotaay bi ay ndaw a ko seq, waaye moom réalisatrice bu ndaw la, waaye dafa am ay yëf, xam fan la yëf yi ne, xam la kañ la koy jëlee, kañ la koy dugal. Looloo baax ci mbir mi, looloo neexal mbir yi.
Maa teel a jekko. Moom damaa teel a jekku, moom damaa teel a jekku.
Waaw, moom dalaa teel a jekku, dalaa miin.
Moom miin na ko taf taf taf. Parfois ni muy indi image naan taf taf taf.
Waaw, dugal la, génnee la.
Génnewaat ko.
Waaw.
Loolu baax na.
Yow la miin, say dugal la miin ak say génnee.
Waaw, xam nga maanaam dégg daa am solo.
Waaw.
Daa dégg, gars yi moo leen gën a dégg.
Jàngal naa ko lu bari ci dégg gi nag.
Non, fi mu nekk maanaam daa mel est-ce que raw la mokk na de.
Waaye yow doo def nag ak sénégalais yi.
Waaw.
Fi mu toll nii, parce que gaañ yi dañu naan xew ba pare xew yi, waaye macha Allah sama cat ak sama catu morom, mais daa mel ni xew mi moom dafay gën a yi jëm ak jëm kaw daal. Sénégalais yi, lan moo la booleeg ñoom?
Waaw, xam nga kóllëre. Waaw, goo xam ne moom du dagg insha Allahu. Parce que li may wax rek à chaque fois, ma ne dama leen a fekk foo xam ne yitte jama am mooy ànd ak ñoom. Te ànd boobu it xam naa ne àndu gor la. Àndu nawlonte la. Waaye it fekk leen ci li ñuy dund, ma ànd ak ñoom ca loola, di ko dund ak ñoom.
Dëgg la.
Tey foofu laa leen fekk. Loolu it laa jëflante ak ñoom. Te it à chaque fois li may wax, amaana ñoom ñu koy yëg. Ma leen koy njëkk a yëg ba pare.
Dëgg la.
Loolu it da ciy suyee.
Lu jógee ci xol, ci xol lay
ci xol rek lay dellu. Ndax ñun lépp lu ñuy wax rek day fekk ñu yëg ko ba pare doo koo jàllale.
Dëgg la.
Te ñun li ñuy wax dañ koo yëg. Waaw, di ko dund. Loolu nag moom moo nekk. Amaana loolu ñu dal nag moom moo leen mujj dal ci ñun.
Wallaay.
Ba lu ñu def rek mu saf leen.
Xol day gis.
Lu ñu def it mu neex leen. Dama nag sénégalais dañoo bëggante.
Dañoo bëggante, waaye man ak yow gën a bëggante.
Waaw, yow quand même. Xanaa gisoo dégg gars yi naan dañoo niroo. Bëggante bi dem ba
Gars yi damay dem ñu naan ma yow kooku ngay bokkal kii plateau. Ku mën a wax kooku noonu.
Démb keroog démb barki dem rek sama benn xay soxna Jaara ndeysaan. Tey sax la war a dellu Angleterre.
Ndeysaan.
Ñëw dafa ñëw ba kër ga naa ma waa ana Vito. Mu naa ma yàgg Vito rek laay topp. Naa ma bu nee Vito ñooñu baax, mu naa ñu baax ñi.
Ñu baax ñaa ngi.
Ñu baax ñaa ngi. Ne la boobu moom mooy mënu ko muñ.
Damay dem ba boobu gars yi naan ma yow ana Gaydel, ana Gaydel, ma ne ay waay Gaydel bokkuñu émission.
Ndeysaan.
Gaydel bokkuñu télé bu ñuy liggéeyee.
Ndeysaan.
Gaydel bokkuñu dara, Yàllaa boole. Peut-être Yàllaa
billaay ba mu màggal Tuubaa, màggalu Tuubaa gi rek. Ñu bari dañ ma doon laaj naan ma ana Vito xanaa ñëwul.
Ma ne man
Ma ne loolu tawfeex la ba ci ñu bari même Europe gars yi bu ñu ma wee dañ naan ma émission bi yaag Vito moom.
Ndeysaan.
Chaque jour dañ koy yàqamte di ko gis. Sama benn yaay soxna Khadija moom it noonu la la soppee.
Oh, soxna Khadija
noonu la la bëggee, moom it mu ngi France. Waaye damay wax ne mooy naan ay mbëggeel dafa neex, nee na boobu moom dafa neex.
Def nañ yu neex nag.
Waaw,
Def nañuy neex de.
Xanaa réew mi ñu kii, waaye ya réew mi kay sëpp nañ ko ñetti yoon. Ngay xanaa sëpp fas yéene ko sëpp ba mat juróom-ñaari yoon.
Barke Serigne Bamba.
Incha Allah, te day gën a sax nag, day yaatu de.
Wallaay wallaay.
Incha Allah.
Ci màggal gi nag ndeysaan waajaloon nañ.
Wallaay sàlla.
Waajaloon nañ lu rëy waay.
Lu doy waar.
Waaye yoon yemul ci benn.
Incha Allah.
Waaw, Serigne Bamba moom lañ ko naroon a yàq moom.
Ah.
Waxuma woon ne nit dina ko koy wax, waaye Dégg na lu ne, waaye naroon na déggati lu ne.
Ndeysaan. Naroon na déggati.
Waaye Yàlla baax na. Si vous venez de nous rejoindre, vous êtes sur 313 digital. Vito Gaye ak Gaye Dello, Gaye ak Gaye, waaw, ñoo dajee tey, incha Allah ñoo dajeeti. Te di ñaan Yàlla dajeeti. Ànd ak Bijou, vraiment bëgg waxtaan ak yéen. Bijou wala Gaydel, tension nag bëri na ci réew mi fu mu toll nii. Te bëgg naa vraiment ñu waxtaanee tension bi ci réew mi ci diggante li ñuy tuddee kilifa diine ak ñi nga xamante ne ñooy woy politique yi. Ñu leen di wax politicien. Li dox seen diggante daal mu dem ba mel ni dafa xaw a ñagasee fenn fi. Am ñu ciy profité bëgg a def porox ndoll jaarale seeni mbir. Bëgg naa nga waxtaan ci laataa ñuy dem ci leneen.
Waaw, jërëjëf Vito. Yaakaar naa jamono ji moom gis nañ ni réew mi di doxee. Mën naa wax ne keroog maa ngi koy tooñee gars yi ne leen Sénégal moom dañoo dëgg liggéeyu jàmbur. Parce que da nga fi gis yoo xam ne mosoo koo gis. Waaye dafa am ñetti pàcc yu am. Mooy sëriñ si ak taalibe yi. Waaye ak politiciens yi. Politiciens yi nag ñi ci gëm dara daa bariwut. Taalibe yi it dañoo gëm sëriñ si ba mu jeex tàkk. Kon sëriñ si bu ñu toppee politiciens yi rek, foofu beneen affaire lay doon.
Dëgg la.
Parce que damay wax ne li jiitu mooy ki la yaakaar jox la léppam. Àddunaam yëpp mu jox la ko. Xaarul ci yow dara, waaye moom mooy dem wuti ji ngir di la jox. Kooku waroo koo jëndee kenn. Politiciens yi it ñoom seeni wax moom daa jur te door sa doom. Te ba ci dama koy wax chaque fois, ma ne sëriñ si nañuy moytandiku di def attention ci politiciens yi, di leen bañ a jaxase ak taalibe yi. Parce que boo xoolee ñu baree bari seen objectif ak seen yitte mooy di séparer rek. Léegi nag loolu bu ñu ko xamul, ñoom ci seen jëmm, ci seen biir, ci seen diggante la ñuy njëkk a yàq. Moo tax ñu war koo moytu. Sénégal nag fi mu ne kenn xamul li fi xew. Sénégal kenn xamul li fi xew. Nit ñi fena leen gënal dëgg, wax naa ko. Ñi nga parfois nga gis nit, Vito, xam nga ne kii, nga gis ku ñu ne la kii kilifa la, mu def loo xam ne sax lu xeebu.
Wallaay.
Loo xam ne yow sa jëmm sax yow ruus nga wala ngay am kersa di ko def.
Dëgg la.
Gis nga Vito, xale bi nga xam ne dafa judd, am juróom-ñaari at wala am juróom-benn at, ñu yóbbu ko ca daara ja. Ñu yóbbu ko yow sa daara, yow sëriñ bi. Mu di la tarbiyawu, di la liggéeyal, di la bayal, di la rootal, di la defal lu ne. Amaana sax bu bëggee dem Touba wala mu bëgg a dem beneen dëkk, wala mu bëgg a dem fenn, boobaa day xool lu ko mën a yóbbaale ngir mu dem.
Dëgg la.
Léppam mu jox la ko. Su màggee boo koy wàccee doo ko jox dërëm, day dem rek di xuslu ji.
Dëgg la.
Te la muy def la mu métti métti métti, day ñëwaat ca bërëb ba bu amee aw 1000 francs am jox la.
Dëgg la.
Te parfois bu ñëwee sax bu la bëggee gis da koy të, te pourtant addunaam yëpp yow la ko jox.
Dëgg la.
Léegi ndax da ngaa war a jëndee ki la wax aslamtu nafsi ak ki nga xam ne àdduna rek moo koy wuti si yow? Kon kooku yow soxlaatul nit di la gëm.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne yow nitu àdduna la gënal ki nga xam ne dalaa wax ngir nga jëmee ko ci Yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Kon su dee da nga ko jëndee nitu àdduna gi, kooku yow sa man war nañoo mën a taxawaat ñu xool ba xam ndax kii sëriñ la wala laneen la.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne fi mu ne bu taalibe bi ñëwee toog ci buntu bi, ñu ne sëriñ bi lay seet, ñu ne sëriñ bi daa fatu. Da ngay gis koo xam ne day ñëw romb dugg léegi.
Wallaay dëgg la.
Te pourtant amaana mosu koo gis sax, waaye da koy dégg rek.
Dëgg la.
Bu demee la muy jëflanteeg moom ci wàllu àdduna képp la. Kee nag dalaa wax aslamtu nafsi, jox la àddinaam ak àllaaxiraam.
Dëgg la.
Yow jaay nga kàddu googu noonu jëndee ko àddina. Ndax kooku noonu lañ ko digal ci ak sayxu ma ngi koy matale. Gis nga ab sëriñ day mënal nit ki ci àddunaam, mënal ko nit ci àllaaxiraam.
Da koy mënal Wallaay ñaar.
Gis nga àddina, ñun mën nañoo xam ne ay malade lañ.
Mën na noo wax ne ay malade lañ.
Àddina it mën nañoo wax ne hôpital la.
Dëgg la.
Waaye nag sëriñ si ñoom ñoo war a nekk médecin yi.
Wax ju rëy jaa ngi.
Léegi gis nga boo ñëwee ñu xool sa jàngoro. Vito, lan moo ko mën a yóbbu ci Yàlla? Ak lan moo ko war a mën a dimbali?
Dëgg la.
Ñu jaar la ca foofa.
Waaye su nekkee ne ki nga xam ne dangaa ñëw wax ko sa feebar, mu gën a lëndëmal sab xol. Ndax kooku noonu Yàlla tax na ko jóg. Gis nga fii ne àdduna dafa nëx-nëx goo xam ne parfois ki nga yaakaaree njariñ sax kooku ak loraange nekk ci moom.
Wallaay.
Gis nga nit duñ ko yaakaaree ci sant, nit duñ ko yaakaaree ci dara. Xam nga ne luñ koy yaakaaree, bu ñu waxantee dëgg, Mooy jëm ci yoonu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, nekk ca la mu war a nekk.
Lan lañ koy yaakaaree? Wallaay dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nit dina ma jege loolu ñu jàpp ne moo ma gën a jege, fekk moo ma gën a sori. Nit sori ma ñu jàpp ne moo ma gën a sori, fekk moo ma gën a jege.
Sunu borom ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
Ki ma gën a jege mooy ki ma gën a ragal. Nit ñi soo leen ragalee, da nga leen di daw.
Wallaay dëgg la.
Waaye Yàlla soo ko ragalee, moom da nga koy gën a jege.
Wallaay dëgg la.
Yàlla loo ko gën a ragal, di ko gën a jege, di ko gën a bëgg, sa xemmem téef ci bëgg Yàlla, sa bëgg sa maa bëgg nga bëgg sa borom di gën a dolli ko.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag nit ki lu mu ragal da koy daw ba mu des Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Wallaahi dëgg.
Yàlla moom loo ko ragal ragal doo ko daw.
Wallaay dëgg la.
Yàlla moom da nga koy ragal moom sa xol di gën a naat, di gën a fees dell ak leer.
Wallaahi. Wallaahi.
Mbaax gi di gën a yokku.
Wallaahi.
Leer gi di gën a yokku.
Wallaahi.
Loolu suñu borom képp moo ko am.
Wallaahi.
Kon ragalal ki ma ta ragal te wóolu ko, bàyyi ko sa lépp soo bëggee jariñu.
Wallaahi.
Waaw, kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ni ñuy doxee, te xool ni ñuy jëflanteeg nit ñi, te yii am ñu moytundi ko. Buñ ñu dugal ci kàmb yi nga xam ne ay PS la. Taalibe yi ñu xam ñi ñuy topp ak nan la ñuy toppee. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a yaakaar ñuy bàyyi xel bu baax a baax, da am ñu topp ci seen ginnaaw. Am na yenn faute ak yenn yoo xam ne waruñu ko def. Rafetul, jekkul, jaaduwul.
Am na ku ci ràññeeku sax muy Serigne Moustapha. Mu génn fan yi ci bésu gàmmu gi. Moom nag ay waxam di dana faral di jur ay polémique ak yooyu noonu. Jëmm jooju yow, ban jàngat nga am ci moom?
Waaw, Cheikh mu sëñ Moustapha, xam naa nag moom ku ci nekk ak dimension ba nga toll ak ci sa tolluwaay. Man moom yàgg naa leen a wax ne li ma neex si moom mooy taalibe yi lim def ci ñoom mooy civilisé.
Civilisé.
Waaw, civilisé, nangoo jaamu Yàlla. Te it li gën a jafe muy booloo.
Ak yaru.
Ak yar bi nekk ci ñoom, surtout booloo gi. Taalibe Sëñ Moustapha Sy, foo leen gis dañuy yaru, dañuy civilisé. Te ba pare li gën a jafe mooy booloo gi leen Yàlla dénk, mooy ndeke mbooloo du doole, waaye booloo mooy doole.
Wallaahi.
Ñoom nag seen booloo gi moo tax lépp lu ñu song rek dañ koy daan.
Te doo fa dégg noppi leen de, lu mu bëri bëri.
Lu mu bari, lu mu bari, lu mu bari nit Te it la ca gën a neex mooy dañuy nangoo jaamu Yàlla.
Noppi leen déglu. Dëgg la.
Waaw, set wecc nag.
Dëgg la.
Waaw, liggéey boobu nag moom wax dëgg Yàlla réussir na ko. Man loolu rek laa xam ci moom ak mbaax. Te it kuy dooleel Alxuraan la moom Sëñ Moustapha Sy, ndax dégg naa ay kàddu yu bëree bëri ñoo xam ne ay doomi Alxuraan lañ. Wala nga nekk ab waxtaankat ci wàllu xam-xam, boo demee da lay teral, defal la tawfiix, tatagal la, dimbali la. Loolu dafa am solo, ndax suñu boroom xam-xam yi képp ku leen di dimbali ak ñooñu Alxuraan yi, ñun nga ko defal. Waaw, ñun daal loolu
ñun nga ko defal. Noppi nag, Alaaji Gaydel Lo, lan lay def ci nit ak fan la ko mën a yóbbu noppi?
Waaw.
Ndax dañoo ne ci réew moo xamante ne fu mu toll ni moom concours wax la. Ku dàkk wax sa morom, ñu ne kii la. Dañoo dem sax ba jëf féete ginnaaw, wax jëme kanam. Ñëpp bëgg a doon ay porte parole, ñëpp bëgg doon ay communicateur, ñëpp bëgg doon ay nangam, mais noppi moom ban njëriñ la am ak lan la mën a def ci nit?
May wax ne noppi jaaxal na baadoola, jaaxal na ab noon, jaaxal na ko amul ngor.
Wallaay dëgg la.
Vito, gis nga arme bi nit ki war a utiliser woo ci li koy jëriñ ci àddunaam te du ko lor mooy noppi.
Pat.
Vito, baa xam nga ne noppi mooy xarit bi nga xam ne du la mas a wor.
Pat.
Vito, saa yoo noppee, noppi woon la yoon.
Wallahi pat.
Vito, njariñ ci sa àdduna ak sa vie, fi nga bëgg a avancer ak fi nga bëgg a egg nga egg fa, noppee la koy may.
Def pat.
Noppi jariñ na képp koo xam ne dangaa aw ci yoon woo xam ne yoonu njariñ lay doon.
Def pat.
Soo bëggee jariñu, da ngay noppi. Soo bëggee avancer ci say mbir, Vito, da ngay noppi.
Def pat.
Nit ñi wallahi wal quraanil asimi, Vito, lépp lu ñu yëg yàqu na.
Wallahi wallahi.
Te Sénégal wax naa ko nag, képp koo xam ne bëgg nga fee avancer wala nga bëgg fee jëriñu, neel pat.
Pour vivre heureux, il faut vivre caché.
Te gis nga am na ñoo xam ne bu ñu xamee fi nga jëm doo mas a egg.
Wallahi dëgg la, wallahi.
Am na làmmiñ yoo xam ne bis bu ñu xamee fi nga jëm doo mas a egg.
Dañ lay
Est-ce que xam nga ne ci jamono yonente bi, yonente Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ku mas a romb benn waay muy sangu.
Sallallahu ala Muhammad.
Mu xaw a gis yaram wi nii. Mu daal di tudd yaram wi, daal ne kii yaram wee ko rafet. Ba mu ko waxee rek, kooko ca ngoon nga yaram wa daa lemu.
Oh, lem na ko.
Ñi daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonente bi xam na. Daal ne lii ana kan ngeen ko foog? Fekk ba mu fa jaaree di ko wax am na ñu ko dégg. Ñu ne ko diw de romboon na ko ba wax. Ba wax kàddu googu. Yonente bi ne wóol leen ma ko. Bañ ko wéyee ñu jaar di jël ndox galax ndiku sotti ko ci. Daal koy raxas ci yaramu waa ji, waa ji daal di jugaat.
Oh.
Dafa am ñoo xam ne gis nga seen làmmiñ lu mu tudd mu yàqu.
Wallaay, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom.
Dafa am ñoo xam ne lépp lu ñu dégg mu yàqu.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom.
Dafa am ñoo xam ne seen wax wallahi moo gën a gaaw bal taxi.
Yàlla nañu Yàlla musal ci
Comme melax bu naan tay ray ni muy def nu ko raw la seen làmmiñ mel.
Ay waxkat la ñu, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom.
Gis nga Buñ la fekkoon ci nga war a dem ba 1% dese la, dañ lay wàccewaat ba nga tollaat 1%.
Yàlla nañu Yàlla musal ci
90% yëpp day dem ndax wax ju wax, maanaam làmmiñ wu bon.
Wallaahi wallaahi, Yàlla nañu Yàlla.
Vidéo da ngay gis koo xam ne xale bu ndaw di dem. Ñu naan ko way xoola xale bi.
Wallaahi.
Tarkal la te duñu wax sax macha Allah.
Wallaahi. Guédel nee naa la macha Allah.
Fa tabarakallahu allahuma barik. Dafa am solo.
Wallaahi.
Wax ju rafet Vito lu ko waay jëndee jar na ko.
Wallaahi.
Loolu nag xam nga lu la koy may mooy insaniya, mooy nite. Ñun ci ñun ci nit ñu bindee. Maanaam nit ki li gën a jafe mooy nite.
Moom la Papa Ndiaye Coppet doon wax e nit niteel.
Gis nga Sénégal, boo jëlee 100% yi, 90% yëpp Vito nite wu.
Wallaahi dëgg la.
Maanaam ñàkk xel gi nekk ci ñoom nag. Ak seeni bëgg-bëgg niñ koy jaamoo. Te duñu xalaat yow li nga war a am moom dafa ëpp.
Wallaahi dëgg la wallaahi.
Da ngay fekk koo xam ne sëñ bi buy jaamu soxlaam, lépp loo bëgg ci àdduna mën naa taxaw ci say xef di ko def.
Dëgg la.
Waaye bis bu ko amee dootoo ko déggati.
Fes la naan.
Xoolal ñàkk nite googu noonu.
Moo ma jaaxal.
Xoolal ñàkk ngor googu noonu.
Moo ma jaaxal.
Da nga leen di yëkkati ba ca kaw sax, après ñoom ñooy jëlaat ab yar di la ko dóor.
Wallaahi dëgg la. Puus leen ba ñu tàkk ñu ne vër. Dem bala.
Wallahi Da ngay ànd ak ñoom Vito, waxtaan ak ñoom, conseil leen nga ngay dem ñu topp ci sa ginnaaw jël jaas di la ko jox.
Oh. Bàyyi leen li ngeen di def.
Am loolu nag ak ñàkk nite la. Moo tax li gën a neex ci àdduna mooy ak nite. Gis nga Vito, boo nitee li am nga lépp.
Nite.
Da ngay mën a jëflanteeg ñëpp.
Nite.
Da ngay mën a jëflanteeg ku la jikkoom soof.
Wallaay.
Da ngay mën a jëflanteeg ku la ëpp xam-xam.
Wallaay.
Da ngay mën a jëflanteeg ku la mat baay.
Nite leen. Nit nite.
Gis nga nit bu nitee, mën naa bokk ak mag, mën naa bokk ak xale, mën naa bokk ak ay yaayam, mën naa bokk ak ay baayam.
Dëgg la. Nite.
Nite mooy tax nga mën a jëriñu ci sa àddina.
Nite.
Nite mooy tax nga mën a xam sa bopp. Nite moo lay wan yoon wu leer boo xam ne boo fa jaaree sa àdduna lu bari da nga ca mën a avancer.
Wallaay dëgg la.
Moo tax kon li gën a mën a fàggu ak li gën a mën a góorgóorlu surtout suñu jamono ji mooy ak nite Vito.
Wallaay nite.
Te nag da lay dimbali ci wàllu noppi. Ci loolu nga xam ne moom lañ doon wax.
Nite leen.
Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Nit niteel. Bi waay Papa Ndiaye Coppet moo ne woon, addunaa naqaree xam waajuy nelaw mënu koo xam. Mu ne addunaa naqaree xam waajuy nelaw nag mënu koo xam. Ba pare ne nit niteel.
Waaw, te ñun Sénégal dañuy jaawale yu baree bare.
Waajuy nelaw mënta xam àdduna de.
Déedéet.
Mooy yow.
Te ñun nag kaay ma wax la de. Ñun li ñuy jooy di ko wuti suñ ko amee moom la ñuy sàggane.
Ndeysaan, wuri leneen.
Li ñuy jooy saa su ne di ko wut, suñu ko amee dañ koy sàggane.
Wallaay.
Parfois nga gis benn xale bu góor wala benn xale bu jigéen boo xam ne day sonn siis ndaw wala sonn siis góor.
Wallaay. Tongal ko rek.
Tongal ko fexe ba jot ca.
Tongal ko rek.
Waaye nag bu ko amee ci lay ñàkkee valeur, ci lay ñàkk xamee valeur ki mu am.
Football ko rek.
Di def lu ko neex.
Football ko rek.
Di jëf lu ko neex. Di wax lu ko neex.
Naqaral ko rek.
Li nga doon sonn tey moom ngay ñàkkal fayda yow.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag da ngay yambar yambar loo ko woyee di ba sa morom jël ko ne ko ciix tee.
Ciix tee.
Nga commencé réccu nag.
Wallaay daal su ma yëgoon.
Di si bopp nag ay waay lu ma dal.
Ay su ma yëgoon.
Fekk ne yow la la romb romb na la ba pare.
Wallaay romb.
Moo tax nit ki booy wut dara, di too fexe caa góorgóorlu.
Dëgg la.
Wax naa ko, li ñuy jooy di ko wut bis bu Yàlla sàkk, buñ ko amee, Vito, dañ koy sàggane.
Buñ ko amee noonu ko téye.
Li ñuy jooy chaque jour di ko wut, buñ ko amee dañ koy sàggane.
Wallaay.
Te nit nag, lépp lu la jaral, lépp lu la jaral nga di ca rayante, ak lépp lu la jaral ngay góorgóorlu saa su ne ngir jot ca, boo ca amee sàgganee ko, yow yaa ngay lay, yow yaa ngay lor sa bopp.
Manquant nga.
Damaa xamul sax nit ku yor xel di xalaat nan lay wut lijjantee dara, di ca góorgóorlu ba Yàlla jox ko ko mu di ko sàggane. Waaye ñun Sénégal nag loolu moom noonu la ñuy doxee.
Manqué. Xanaa xamoo manqué.
Noonu la ñuy doxee. Waaw.
Xanaa xamoo manqué.
Moo tax nit, moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci nit ku manqué. Yàlla nañu Yàlla musal ci ak manqué. Waaw, fu ñu ko woowul rek lay dem.
Fu ñu ko woowul rek lay dem. Moo tax ma bëgg ñu waxtaanee lii nga xamante ne moo di léegi nit dafay génn àdduna. Wax ju sew topp ci. Nit génn àdduna, nit ñi di ci yëy yàbbi. Nit génn àdduna, nit ñi di profito di statut, di ko statut. Nit ñi profito di, au lieu ñu ñaanal ko, ku nekk di profito ne diw maa ko gënoon a jege, diw maa ko gën a xam, diw maa ko nangam. Wutum buzz gi ci nit ñi di génn àdduna moom lan la exactement?
Te sax da cee am lu ma gën a naqari. Mooy da nga gis koo xam ne, Vito, day feebar. Bu feebaree, da ngay gis nit ñi bu ñu demee ci hôpital bi, li ñuy njëkk a def mooy vidéo ko, mel na kuy xaar ak faatoom.
Ay waay ndew Sàmb, wallahi.
Am na ñoo xam ne, Vito laa wax, damaa xamul ay vie lañ ci jublu wala lu bon rek. Vidéo boobu noonu bu faatoo après moom la ñuy génnee waat.
Wallahi.
Yow ndax kooku kon da nga doon xaar ak faatoom?
Tegal ko ndaw la bu dem.
Sénégal parfois dañuy def yoo xam ne ñoom duñ ci sax rendre compte wala ñu di ci bàyyi xel.
Wallahi dëgg la.
Yow nit koo xam ne dafa nekk ci hôpital, ñu entré ko, yow nga dem, amoo lenn looy def, amoo lenn loo koy wax, amoo lenn looy jëflante moom, mooy di ko vidéo. Mu mel ne kii yow da nga ko doon gàttandu ak a xaar.
Xale yi dañuy dem àll ba, bu ñu demee comme ñu dëkk dëkku taax yi, bu ñu demee àll ba di profito di photo wu ak seen maam yi foofu, ndax buñ ne sa maam diw génn na àdduna, ñu mën a am lu nu
Mu ngi noonu. Am na ci ñoo xam ne sax noonu la ñuy def, dugg ci armée la di jaay dëdd dëddulu.
Wallaahi.
Sëñ bi, mbaax ci xol la nekk. Ragal Yàlla jërta wane.
Wallaahi jaru ko.
Nekk ci li nga war a nekk. Jërul di fesal ñëpp di ko gis.
Wallaahi jaru ko.
Nit ki soo baaxee, baaxuloo kenn, sa bopp nga baaxal.
Wallaahi.
Soo ragalee Yàlla, ragaloo kenn Yàlla, sa bopp nga ragal Yàlla.
Wallaahi sa bopp nga ragal Yàlla.
Kon lu ci jar nekk ci nit ñi di wax ak a mbelti mbelti?
Moo ma jaaxal man, loolu laa mënta comprendre.
Jëf ju baax lu ci jar a wane?
Moo ma jaaxal.
Lu ci jar a wax?
Kenn xamul.
Li ngay def defaloo ko nit ñi, sa bopp nga koy defal.
Kese.
Kon booy def, defal ngir Yàlla te bañ a def ngir nit ñi.
Wallaahi.
Nit ñi nag dañuy jaawale yu bari, Vito, parfois.
Muy yan ak yan?
Parfois maanaam fulla dañ koy mujj jàppee nit ku, maanaam nit ku yëg boppam. Baax dañ koy mujj jàppee ak dof. Kersa dañ koy jàppee ku dul wax.
Eh waay ndaw sàmm.
Maanu léegi dañ koy jàppee koo xam ne maanaam dafa wayadil nit ñi ak da leen a xeeb.
Dëgg la, lay dëgg la.
Boo dul dem ci nit ñi sax, dañ naan moom dafa yëg boppam, dafa yëg succès.
Wallaahi dëgg la.
Vito, baax du dof de.
Wallaahi du dof, ak ñoo wutee sax.
Maanu du ñàkk, maanu du ak jubadi, du ak jubadi de.
Wallaahi ak ñoo wutee sax.
Léegi nag dañuy jaawale nit ki baax ak nit ki dof.
Ak ñoo wutee sax.
Parfois nit jëflanteeg nit jëflante goo xam ne, Vito, da nga naan est-ce que kii du waliyu?
Wallaahi dëgg la.
Wala am na ñoo xam ne sax seen baax day ëpp sax bañ naan kii dafa dof.
Wallaahi dëgg la. Ak ñoo
Te wallahi wal quraan sim dara jotu ko.
Ak ñoo wutee.
Vito, gis nga nit baa xam nga ne, Vito, billahi wallahi, Vito, parfois nga jëflante ak nit. Parfois nga jëflante ak nit, nga koy def lu ne, ngay lekk alalam, nga di ko wax lu ne chaque jour, te la nga koy wax dara du ci dëgg. Nga jàpp ne kii daa dof wala am ngaa ka la xamul dara, wallahi la ngay def lépp xam na ko.
Mooy yow.
Waaye xam nga lu mu la jaay ak nite.
Dala ba ci biir.
Dalaa bàyyi ci biir. Xam ba ca.
Xam ba ca.
Noonu lay doxee ak yow.
Ma ne Wallaahi xam nañu lépp, dañ leen a bàyyi ci biir rek.
Te pourtant la ngay def lépp xam na ko.
Wallahi. Am na ñoo xam ne seenu baax moo tax nit ñi def leen ay dof.
Bu leen yaakaar ne dañoo dof de. Xam nañu lépp, dañ leen a bàyyi ci biir yi ngeen di def nii, lépp la ñu xam.
Vito, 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 dafa am ñoo xam ne seen xol dafa set.
Wallaay, sama genre gi la.
Dafa am ñoo xam ne seen xol dafa leer.
Sama genre gi la.
Dafa am ñoo xam ne seen xol daray kii ñaan nekku ci.
Sama genre gi la.
Lenn la ñu yéene nit ñi, Vito, mooy jàmm.
Ñoo ngi nii taxaw ñun.
Duñu kël, duñu joxante ak ay baat nit.
Ñun ñoo ngi nii.
Sooy jéem a xuloog ñoom sax ñu bàyyi la.
Ñoo ngi nii.
Su ñuy wax dara sax nga ne yaa leen ko gën a xam, ñu bàyyi la loola.
Bëgguñu benn détail ñun.
Du seenu ñàkk xam-xam de.
Mooyoo.
Waaye seenu maanu la. Seenu noppi la.
Ñun ñu maanu ñaa ngi.
Wax ju bari jii nit ki di wax te du leen jariñ dara, ñoom ñu dem jëfi loo xam ne da leen di jariñ moo leen koy gënal.
Wallaay, ñoo ngi amuñu temps.
Xam nga lu def seen temps?
Déedéet.
Muy xool li leen di jariñ ñu focus te nekk ci.
Wallaay ñoo ngi.
Moo tax ñooñu booy concurrence ak ñoom, Vito, da ngay sonn.
Sonn ba yaa nar a sonn yow, yaa ngi waye di.
Am na ñoo xam ne képp ku leen di xaar ñuy dàggasanteeg yow ci ay statut.
Wallaay.
Wala nga leen di gaar wala ñu lay tontu, yaa ngi nax sa bopp.
Xool romb.
Xam nga ku man ci ñoom dara?
Miik rek xool romb.
Ku làmboo noppi rek a man ci ñoom dara.
Parfois sax duñu xool ñun.
Duñ maanaam yow gaa yi, xam nga gaa yi la koy ñoo la koy nettaliwaat.
Waaw.
Nan la say gisoo la gaa yi def, fekk yow yëgoo dara.
Muy yow.
Yaa ngi ci li nga focus, yaa ngi ci li nga nekk.
Nekk si jàmm di ambiance.
Léegi nag ñooñu, sëñ bi, ñoo gën a naqaree jëflante ci àdduna.
Wallaay dëgg la, wallaahi. Ndaanaan la.
Ñoo gën a naqaree jëflante ci àdduna.
Ndaanaan la.
Moo tax waxoon naa ko ma ne jigéen gi gën a naqaree wujjël Mooy jigéen gi nga xam ne moom simple la def muy këram.
Mooy jan? Wallaay, sama yaay loolu la mel.
Jigéen gi gën a naqaree wujjël, Vito, mooy ki nga xam ne baax la def muy àjjanaam.
Sama xel dem na ci sama yaay.
Vito, xoolul li nga sol, xoolul li nga am.
Wallaay. Sama xel dem na ci sama yaay.
Boo solee Jesneer ba jàpp ne yaay rey gaynde gi, moom mu ñëw sol lu simple te pourtant moo lay dàqale.
Wallaay, jigéen ju baax.
Parce que da koo defee xol bu rafet.
Sama yaay ngi.
Yëgul li nga yëg, waaye moom li mu yëg rek moom lay def.
Yow foo xamee sama yaay?
Kooku moo gën a naqaree concurrence ak Vito.
Laa.
Gisul li ngay def de, waaye moom li mu def rek lay gis.
Waaye sama yaay gi lay.
Nañ bàyyi caaxaan yi.
Nañ ko bàyyi.
Adduna duy caaxaan, ñëw ñu fi bu caaxaan. Kon ñi nga xam ne dañuy wutee bës ci nit bu faatu, wala ñu jël bis boo xam ne bis la boo xam ne dañ cee war a jaamu Yàlla, ñu def ko bisub caaxaan, nañ ko bàyyi.
Wallaay, nañ ko bàyyi.
Vito, léegi wax naa ko ma ne Sénégal, boo faatoo say noon ñooy defar sa ñooy taxaw sa dëj.
Wallaay dëgg la.
Ñi la doon xeex ak ñi la doon teg ay kàddu yu ñaaw, ñi la doon tumurankel, ñooy kër yi, ñooy defar sa dëj.
Ñoo naan
Ñooy woo mbokk yi, ñooy defar añ ya, ñooy defar lekk ya.
Ñoo fay
Léegi sax seetlu li ma la wax, Sénégal bu fi nit faatoo, la ñuy njëkk a lijjanti mooy ndax ceeb yi dina doy, ndax boole dina doy. Waaye au lieu que ñu xool nan lañ koy waajalee, duñ ko def, Vito.
Wallaay wallaay dëgg.
Moo tax gis nga képp ku mën a fi daawul sa bopp, Vito, na nga ko def.
Boo paree jàngal ñu nun koy defee.
Képp koo xam ne, Vito, yaa ngi ci biir àdduna bi, na nga def, na nga fi daawul sa bopp. 12 000 basmala yi moom na nga ko defal sa bopp.
Incha Allah nan ko fonk.
Parce que Vito, fii kenn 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 defalatu fi kenn dara.
Fii de dañ naan Fatiha ak 11 Ixlaas balaa man balaa.
Non, 11 000 basmala yi.
Dégg ma ne la. Dañ naan Fatiha ak 11 Lixlaas. Balaa nit ñi di pare Fatiha, fekk nit ñaa nga ca buntu jumaa yi, buntu armée la, ñoom pare nañu ba taxaw.
Mooy jaw.
Ba civilisé ñoom dem ci li
Ah, déggoo li ma la wax? Dama ne laa wax, nit bu faatoo, nit bu faatoo, la ñuy njëkk a lijjanti mooy ndax añ yi dina doy, ndax nag wi dina ñëw, ndax boole dina ñëw.
Wallaay. Sama genre gi nefe naan utal leen ma.
Ba pare la ca gën a garaaw mooy, Vito, ñi la doon génne seeni kër ak ña lay toroxal ñooy kër, ñooy defar sa dëj.
Wallaay.
Ñooy woo mbokk yi, ñooy woo am di jàmm yi, ñooy woo ñëpp.
Wallaay wallaay.
Ñooy xool ba xam ndax añi doy na, ndax lekk yee doy na. Te pourtant ba ngay dund amoon nga loo yitte boo woon, waaye dañ laa seetaanoon.
Wallaay.
Ñi lay toroxal ñooy kër yi, ñooy defar sa dëj.
Nag ba ñu jënd jar 300 000, nga amoon.
Nga amoon soxlaw 30 000.
Wallaay.
Ñu seetaan la, toroxal la. Tey bu dëj bi ñëwee ñooy gaari seeni oto.
Wallahi, ñoo lay jooy sax.
Te naan sama mbokk la woon.
Te am na benn style jooy boo xam ne man daf ma jaaxal, ñi ñëw ci dëj yi, yoon bi yëpp dañuy nekk di waxtaan, di ambiance, di bëggee, waaye bu ñu ñëwee ci biir kër gi rek tàmbalee Man loolu laa comprendre man.
Ah. Tàmbali di jooy. Da ngay gis maire yi ci seen commentaire la ñuy nekk. Xoolal.
Xeet boobu daal man moo ma xaw a yéem.
Ak seen musóoru sarax yooyu ñuy sol. Am na musóor yoo xam ne musóoru sarax la, maire yi boo leen solo moom la ñuy kii. Dañuy nekk ci mbedd yi di werante ka waxtaan. Moom lu mu fi bàyyi sax.
Oh.
Moom de daa mel ne est-ce que moom de xanaa du fi bàyyi lu bari de.
Yàlla na yéex.
Daan ne ah moom de saa waaye mbokkam yi de commentaire. Wax lu seen imagine toi nit gu faatu sax duñ la bàyyi. Sénégal léegi boo faatoo ci lañ dàq commentaire ci yow.
Wallaay dëgg la.
Léegi bi da ngay tëdd sa bàmmeel sax doo noppal.
Wallaay dëgg la, wallaay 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 wallaay.
Ñu naan moom lu mu fi bàyyi, bu ñu ñëwee ba egg ca buntu kër ga nag, ñu commencé di Ay waay, suñu xarit ba dem na.
tàmbalee yuuxu. Man moo ma jaaxal.
Ay waay, suñu mbokk ma dem na.
Moo ma jaaxal daal man.
Waaye sa waay, loolu yëfu naa féq la.
Non, xaw na maa jaaxal lool. Wallaay, man je comprends plus ces manières de
Ngistal gi moo bari. Def te Yàlla, maanaam ñàkk gi ñu ñàkk def te Yàlla tax dafa bari.
Jooy te Yàlla tax sax amatul.
Maanaam ma Jooytuñ te Yàlla tax de.
Jooy te Yàlla tax.
Da ngay gis koo xam ne day créer léegi ay jooyam, Vito.
Wallaay, wallaay.
Jékki-jékki di ko jooy. Sénégal léegi ni leen jooy yombee damaa jaaxal ma.
Wallaay, maa ngi xaar bu baax.
Am na ñoo xam ne sax dañuy bëgg ci nit dara wala xaalis, taxaw ci kanamam di ko fen ba mu jëlal leen ñuy tuur ay rangooñ ci génnee ki ngir kooku génnee xaalis. Imagine toi nga ñàkk sa dignité ak ngor ngir alal.
Wallaay, dëgg la.
Vito, addina ak li ci biir, buñ la doon jox xaalis boo xam ne buñ ko tegoon ci néeg mu fees dell, jarul ngay ñàkk sa ngor ak sa dignité.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Vito, doomu aadama bu ci nekk war na la nga sàmm sa bopp.
Wallaay, sàmm sa bopp.
Damay wax ne képp ku may xaar ci ma lay takk, képp ku may xaar ci may taxaw sa kanam di la joxar bi te naan la yaa fi nekk, di la fenal ngir nga yëkkati xaalis di ma jox, kooku mën naa dem toogi ndax du ko gis.
Wallahi. Lu sax lijjanti ma.
Vito, Man kenn rek laa ñee.
Mooy yow. Mooy kan?
Mooy ki ma gën a baax.
Wallahi.
Kenn rek laa ñee, mooy ki ma gën a ragal Yàlla. Nit mënumaa jaay ci àdduna, Vito, lu ma saf.
Wallahi.
Nit itam mënumaa wan ci sama bët yi lu ko fëkk.
Wallahi, waaye nga gis lépp yow.
Vito.
Ay ndaanaan.
Wallahi, man doylu laay jël def ko sama arme.
Xam nga
Ngor laa jël téye ko mu doon sama kàddu.
Am nga arme de.
Dignité laa jël mu nekk ci sama loxo yi nga xam ne moom laay jëflanteeg nit.
Wallaay, eh waay daw sàmba.
Lépp lu ma jëflanteeg nit nag, sañ naa taxawaat wax ko.
Dëgg la, da ngaa cash.
Man noonu laay doxee ak ñëpp.
Looloo baax.
Waaw, kon nañu bàyyi yii ñuy def, di ñàkk suñu ngor wala di def yoo xam ne amul benn sens, wala di jooy nit pare nga kii nañ nekk fi di jooy rek, ñun ñëppay faatu de.
Man de suba faatoo ku fa ñëw di ma jooy jooy gis mbéj la.
Te nag man gis nga Wax naa ko ma ne
Delluwaat tëdd.
Yaa ngi wax naa ko ma ne bis bu set.
Yàlla yéex.
Bis bu set, Vito, bis bu Yàlla sàkk nit ñëw ci robu jàmbur, bis bu Yàlla sàkk nit ñëw ci dëju jàmbur.
Nekk sa bos ci topp.
Waaye yàgg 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 yàgg, Vito, yaa cay topp ci.
Wallahi.
Vito, loo bari, loo bari kattan ak loo bari doole ak doole ja nu mu mën a toll, wallahi wal quraan asim, yàgg yàgg, Vito, ci suuf nga jëm.
Wallahi, dëgg la.
Am na ñoo xam ne, Vito, bañ leen di yóbbu di leen faji ji, lu ñu leen jëlal ay jag privé.
Wallahi.
Ba ñuy ñëw fu ñu leen dugal?
Wallahi, ci jàkk.
Ci ay jàkk lañ leen dugal. Fay nit ñi di nekk sax duñ fa nekk.
Moo.
Pourtant ana seen pouvoir ba?
Ñu naan tur ba réer, ñu naan néew bi.
Ana seen pouvoir ba?
Mooy yow.
Ña nga xam ne ñoo la toppoon di la dara ka tagg, ñoom dañuy bëgg nga sori leen. Nit ñi bu ñuy suul dañuy gaawantu ngir suul la pour bëgg a dem.
Ñu ne boo faatoo fekk suuluñ la, nit ñi duñu am.
Du ñu am jàmm fekk débranché wuñu ak yow.
Fekk suuluñ la kay.
Vito.
Civilisé.
Li gën a garaaw mooy bi lay nit ñi di waajal, fekk booba yow yaa ngi gis lépp.
Wallaahi.
Xamu ne da ngaa faatu.
Wallaahi, dëgg la.
Diw lan la, lan moo ma dal?
Maa ngi nii taxaw.
Fekk booba yow yaa ngi waajal nag ngir jëm ci sa kër gu mujj.
Ay waay, Yàlla na Ay waay, Yàlla na yéex.
Te doo fa bokk ak kenn. La am la anna jahannama min al jinnati wan naasi.
Wallaahi.
Yàlla moo wax ne giñ naa ci Yàlla ne dinaa feesal sawara ci diggante nit ak jinne. Yàlla mu dem bay giñ, la muy giñ ñor na ko de.
Wallaahi, la buñ bokk ci ñu koy feesal, yërëm rek, àdduna amul solo.
Ñu nekk ci àdduna bi def lu ñu neex, jàpp ne faatu amul.
Wallaahi.
Nit ñaa ngi xawwente sutura, nit ñaa ngi yàq deru gor yi, nit ñaa ngi tilimal deru jullit ñi, nit ñaa ngi tilimal koo xam ne deram, nit ñaa ngi tilimal deru koo xam ne defu leen dara.
Nit ñaa ngi yàq deru ñu leen gën.
Wallahi.
Mooy yow.
Te defuñu leen dara, waxuñu leen dara. Waaye ku yaakaar ne fii la àdduna yam, yaa ngi nax sa bopp.
Naxal sa bopp ba ci kanam sax garaaw.
Waaw, ba nga jàkkaarloog sa borom, li nga xam ne lépp dëgg la.
Waaye ndax ab jullit nag war na xeeb mbokkum jullitam? Loolu c'est une question. Si vous venez de nous rejoindre, vous êtes sur 313 digital. Alaaji Gaydel Lo lañ dalalati. Bëgg mu waxtaan ak yéen. Dafa mel ni Bijou moom añut moom.
Bisu dana añ, bisu dana añ.
Non, añut ndax li muy lekk nii xaw ma lan la, waaye xeetu Muraake lay lekk.
Ah.
Bijou ngi lekk muraake mel ni kuy lekk maafe.
Bisu yooyu muraake ma bu mu jeex de.
Comme kuy lekk maafe.
Bu mu jeex de. Muraake dama may fàtte muraake ñaar dërëm.
Yàgg nga
sëñ bi muraake ñaar dërëm neexoon na.
Xoolal Bijou gi tey muraake bi def nii, man foogoon naa maafe.
Yow xam nga muraake ñaar dërëm yow?
Waaw, man xam.
Mooy yi ñu daan jël Mooy yi ñu daan jël ci kii bi, yi ñu daan jël ci kii bi.
Man école pas muraake lañ ma doon.
Pas muraake.
Non, Yàlla xam na ko nag, pas muraake lañ ma daan wooye tellement que damaa bëggoon muraake.
Des fois bu bëgg.
Sama yaay 150 la ma doon jox, bu ma ñëwee jënd lépp muraake dugal sama saak balaa nag heure.
Am na ay kayit yoo xam ne kayit ciment moom lañ ko daan lëmasee, mais nag lëmas bu garaaw lañ koy lëmas.
Ay ndambeeg yooyu yëpp lijjanti ko.
Muraake rek.
Muraake rek dafa rek dugal.
Gis ne ko muraake bu mu jeex waaye.
Ndax ab jullit war na xeeb mbokkum jullitam?
Waaw, gis nga nit ki. Kenn maanaam benn jullit warta xeeb mbokkum jullitam. Benn jullit itam warta maanaam jël ay kàddu ñaaw di ko teg ci mbokkum jullitam.
Wallaahi dëgg la, jullit jullitay mbokkam.
Gis nga nit ki sax nit, gis nga nit bu defee dara sax, waroo ñaawal jëmmam. Waaye mën ngaa ñaawlu acte ba mu def.
Jëf ji.
Waaye bul ñaawal jëmmam. Gis nga Alxuraan, saa yu Yàlla di wax ak yéefar yi, du wax ci seeni jëmm de, waaye ci seeni jëf la
Wallaay, jëfay ñaaw, nit du ñaaw.
Kon gis nga Yàlla ni mu ormaalee jëmm ji nga xam ne moom moo ko sàkk.
Dëgg la.
Léegi nag gis nga Sénégal, ba fii yëg waxuñu sa sikk, wala xooluñ ci yow lu ñaaw génne ko, wala wax ci yow lu ñaaw, amuñ jàmm.
Xoolal bëtam bu fuq beeg nopp yi dellu ginnaaw yooyu lañ lay wax.
Même bu ñuy jàkkaarloo ak yow di la xool sax, luñ la mën a xasee la ñuy xool.
Wallaahi daa chirurgie.
Wax ju ñaaw joo xalaat rek dinañ ko wax.
Naan pour yow xale bi daa mool mool dafa chirurgie. Yooyu lañ lay wax.
Ñoom xamuñ li Yàlla maye. Jàpp nañ ne moom lu nit am rek ñoom da nga koy inventé.
Ñu ne yéen pour yéen kii dafa rafet, dafa xees rek. Bu ñuuloon ngeen xam ne ak a ñaaw. Yooyu la ñuy wax.
Mu ngi noonu, duñ nangu li Yàlla dogal. Bu nit xeesee ñu ne daa xeesal.
Wallaay.
Boo ñuulee ñu ne teen bi ah kii de léegi mu yàqu.
Wallaay dëgg la.
Boo amee lu boo defaree sa jëmm bam normal ñu ne ah moom daa dem ca dëkk ya de.
Wallaay dëgg la loolu.
Ñoom daal lenn mooy seen yitte, mooy di xool lu ñuy génnee ci nit lu ñaaw. Ñi ci ëpp nag. Waaw, ñi ci ëpp. Ndax loo gis rek ni mu amee ay nit ñu safaan it noonu la amee ay nit ñoo xam ne nit ñu baax. Waaye ab jullit, li mu war a yéene mbokkum jullitam Vito, mooy du lenn lu dul li mu yéene boppam.
Dëgg la.
Gis nga saxaaba yi, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, da leen wax ne leen bokk leen ndey ak baay.
Wallaahi dëgg la.
Lu kenn ka am rek na ca dimbali mbokkum jullitam.
Wallaahi Omar ak Aboubacar.
Am na jullit yoo xam ne dañ doon xaaj seen alal di joxe.
Aliou ak Ousmane.
Am na ñoo xam ne sax dañ doon wax saxaaba yi ngir di leen jox seen soxna ngir ñu bokk.
Wallaahi ñoom Bilaal.
Ñu bu ku ci am ñetti soxna wala ñaari soxna jël sa benn soxna joxe.
Ñu baax ñaa nga noonu. Wallaahi.
Vito, ab jullit noonu la war a doxee.
Wallaahi dëgg la.
Da rëy ki ñaan wurta nekk ci xolam.
Wallaahi.
Da rëy wax lu ñaaw wurta nekk ci xolam.
Wallaahi dëgg la.
Lenn la war a doxee Vito mooy ak mbaax.
Mbaax a baax.
Waaye jullit buy xaar ci mbokkum jullitam lu ñaaw ngir génnee ko. Jullit buy xaar ci mbokkum jullitam lu salte ngir génnee ko.
Exclusivité. Exclusivité.
Jullit boo xam ne yitteem mooy di xool lu muy wax ci lu ñaaw ci nit ki. Vito, kooku ndax ak jullitam mat na?
Laaj naa la ko.
Léegi nag loolu moo ñu sonal.
Wallaahi.
Te li ko indi ak li ko gën a waral mooy soxortaange gi nga xam ne dañ koo xewal. Te waxoon naa ko ma ne gis nga réew mi, boo fi doon jaay soxor, waaw, jërul marketing, jërul publicité.
Wallaahi day jar.
Jërul marketing, jërul publicité. Dañ koy jënd ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Li ci gën a garaaw, bu ñu ñëwee du ñu jënd détail, en gros la ñuy jënd.
Eh waay, soxor daal.
Te xoolal li ci gën a neex mooy duñ la laaj ñaata lay jar de. Waxal prix bi ñu jënd. Soo yokkee sax ñu jënd.
Eh waay.
Ba pare su jeexee dañuy dem uti jiwaat pour andiwaat jëndaat soxor.
Eh waay ndaw sàmm. Soxor ngeen nag.
Maanaam genn xeetu soxor yi laa xamul nu ko nit mën a soxoree ni mbokkum jullitam.
Ils sont méchants à la fin.
Nan la ko nit mën a soxoree mbokkum jullitam?
Ils sont méchamment méchants.
Yow nit koo xam ne yitteem mooy Vito, bu nit nekkee ci jàmm wala am lu baax nga ne kii waru ko fee amee.
Wallaay. Bay leen yooyu.
Baaxut. Gis nga civilisé.
Sama wax jaa ngi civilisé.
Baax. Yar.
Wallaay.
Teggin.
Wallaahi.
Nite. Xam àddina. Loolu ku ko Yàlla may, may na la lépp.
Il t'a tout donné, Dieu.
Manqué too dara.
Moo foo jaar.
Su la ko Yàlla joxee, na nga xam ne suñu Boroom jox na la li gën a riis si àddina.
Yuppil na la.
Ndax nit ñi ngi koy coow ci alal te saa yu leen jëflantee, Vito, nga xeeb ko.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi nii, wala ñu ngi jëf ni Vito. Billaahi wallaahi, boo leen jëflante woon, Vito,
nit ñu ngi koy coow ci daraja, waaye saa boo leen miinantee.
Boo leen miinantee, Vito, nga xeeb jëfinam.
Wallaahi. Maa ci am lu ma leer man.
Wallaahi wal quraan.
Moo yow. Waaye yow.
Moo tax li ëpp solo mooy ñuy yéenante jàmm te bañ a xiñaanante. Lu mën a am rek, Vito, yéeneel ñëpp jàmm. Yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm.
Incha Allah.
Waaye yow Yàlla dina la jàmmal.
Incha Allah.
Waaw, macha Allah.
Nit ki nag nan la war a jëfee ci àdduna ba am fi lim bëgg? Waaw, ndax àdduna moom, defe naa ne doy na waar. Waaye nit ki nag war na nga baaxe ko lan la war a jëfee vraiment ba am lan la bëgg moom ci àdduna. Bu ci kanam nag bëgg naa tey ñu waxtaan ci séeréer yi.
Ah waaw.
Waxtaan ci joolaa yi. Waxtaan ci pël yi. Ci ñoom ñett rek nga koy yemale wala?
Ah waaw, bu yaay xool.
Wala bëgg nga xaabaabal ci ñeneen?
Ñu tasaare.
Séeréer, pël ak joolaa. Wolof yi nag doo wax ci ñoom.
Ah yow quand même.
Ah ta waxa ci wolof yi, waxa ci wolof yi.
Loolu mooy li wees sax.
Ñu dem ci nit nu mu war a taxawoo ba am lu mu bëgg ci kaw suuf, ci biir àdduna.
Àddina dañ koy jàng, Vito. Waaw, waaye kenn du ko peeg.
Kenn du ko matal.
Àddina dañ koy jàng waaye kenn du ko matal. Vito, gis nga ci biir àddina. Ci biir àddina ci ngay xamee li lay jariñ. Bul ko dugg ba mu ëpp, waaye bul ko bàyyi it ba mu ëpp.
Dëgg la.
Ndax li lay jariñ, ci biir àdduna nga koy amee.
Na nga ci diggu doomu rek.
Na nga ci diggu doomu rek. Te àddina, Vito, pour nga xam ko, wala pour nga dégg ko, wala pour nga maîtriser àdduna, il faut nga ànd ak benn nit boo xam ne daf lay wax dëgg.
Dëgg la.
Vito, meilleur compagnon mooy nit ki lay wax dëgg.
Wallaahi.
Vito, nit bu bëggee réussir na ànd ak ku koy wax dëgg.
Dëgg la.
Nit bu bëggee am Yàlla, Vito, na ànd ak ku koy wax dëgg.
Dëgg la.
Vito, xanaa xamoo ne nit ki bu amoon àddina ak li ci biir te àndul ak ku koy wax dëgg, loola loraange lay gën a yomb ci moom ka loo xam ne daf koy jariñ.
Dëgg la.
Moo tax àddina ngir nga jekk ko, faw nga ànd ak, Vito, koo xam ne da lay wax dëgg. Waaye nag Sénégal moom boo fi dëggoo, ci dof yi lañ lay boole.
Wallaay wallaay.
Nga ne waxoon naa ko ma ne nit bu dëggoo du bari ay xarit.
Wallaay dëgg la.
Nit bu dëggoo du bari ay mbokk.
Wallaay
Nit bu dëggoo du bari ñuy ànd ak moom.
Malheureusement.
Ndax ñoom ci dëgg, moom ci dëgg lay nekk.
Dëgg la.
Te nit ñi bëgguñ dëgg.
Wallaahi, ku leen di jay lañ bëgg.
Nit ñi ku leen di jay lañ bëgg.
Wallaahi.
Bëgguñ kuy waxtaan ak ñoom ci loo xam ne da leen di jariñ.
Wallaahi dëgg la.
Bañ nañ ko sax parfois nit bu amee nga koy wax dëgg day jàpp ne da nga koy lor.
Wallaahi.
Day ànd ak ña nga xam ne dañ koy lor, jàpp ne ñooñu ñoo koy lor, fekk ne ñooñu dañ ko jàpp ne ñooñu ñoo koy jariñ, fekk ne dañ koy lor.
Wallaahi dëgg la.
Wax naa ko ma ne sàggan dëgg weesuwul sàgganee ñi la bëgg, topp ñi lay jay. Ñi nga gën a wan ginnaaw, Vito, soo amee, soo ñàkkee ñooñu ngay gis.
Wallaahi.
Ñi ngay daw di jëm si ñoom, soo amee, soo ñàkkee dañ lay daw.
Wallaahi dëgg la.
Kon nit ki, loo mën a am ci àddina, na nga jéem a xam ñi la bëgg balaa ñi la bañ di la wor. Lu la mën a metti ci àdduna, Vito, ñooñu dañuy dellu siwaat.
Wallaahi.
Lu mën a doon, dañuy ànd ak yow. Te ci dëgg rek la ñuy ànd ak yow. Moo tax àddina, ngir nga jëriñu, Vito, del ànd ak ku lay wax dëgg. Soo ko defee rek di nga jëriñ. Macha Allah.
Soo ko defee di nga jariñu. Loolu defe naa ne mën nañ ci am jàngat yu bari jëmee ci Gaydel. Waaye Gaydel, tey dama bëgg séeréer yi, joolaa yi, pël yi, nga baaxee leen ay yëf. Séeréer yi moom, loo xam ci ñoom?
Waaw, man de ñi ma ci jëflanteel, séeréer moom li ma xam ci moom mooy dëggu.
Dëgg la.
Waaw, damay wax ne boo amee doom sax bëgg mu dëggu, tuddee ko turu séeréer.
Ngóor.
Ngóor seen.
Waaw.
Maanaam dëggu moom Yàlla da leen koo dénk.
Wallaahi.
Ba pare du amuñuy caaxaan.
Wallaahi.
Te luñ la wax dinañ ko def.
Barke Faafes.
Vito, séeréer day sàmm kàddoom.
Barke Faafes.
Du wax lu mu narut.
Barke Faafes.
Lépp lu mu la wax itam dana ko def.
Barke faa fees.
Soo leen jëflantee it, ci dëgg rek la ñuy àndee ak yow.
Wallaay, barke faa fees.
Duñ la mas a wor. Duñ la masoon nax.
Wallaay.
Moo tax soo bëggee koo xam ne da ngay ànd ak moom ci dëgg te du la wor, jàppal séeréer.
Dëgg rek.
Séeréer yi moom ci dëgg rek la ñuy dox.
Dëgg rek.
Moo tax nag ñu naqaree jëflanteel. Parfois sax dañ naan dañoo naqaree, naqaree wuñ deret de. Ñu baax lañ. Waaye dëgg gi ñuy doxal moo tax loolu.
Dëgg rek, dëgg rek.
Kon séeréer yi moom dëgg képp laa xam ci ñoom.
Wallaay, baax.
Képp ku bëgg dëgg nag, di nga ànd ak ñoom. Tabarkàlla.
Ma xaa xamoon dama am ay mbokk séeréer man.
Ah
waaw, man dama am ay mbokk séeréer.
Loolu
Naa fiyo mexe meen.
Mexe meen.
Tambit naa, tambit naa. Xay maaga.
Quand même.
Man mi man dégg naa séeréer.
Yooyu moom Yooyu moom daa am solo.
Dégg naa tuuti séeréer, xam naa ne ci joolaay la ñuy ñëw dem. Waaye laataa loolu, je vous rappelle que vous êtes sur 313 digital. Te bu ngeen di seetaan ba ci yàgg, bu leen fàtte vraiment di abonné, di aimer, di partager live yi. Ndax loolu mooy sunu doole. Wax naa ko ne 313 digital ak nu mu munti demee, yéenay sunu doole. Yéen ñi nga xamante ne yéenay sunu internaute. Parfois sax ma wax ko ne ñun amatuñ ay internaute, ay téléspectateur la ñu yor. Ndax neexul ba neexul, waaye yëf yi télé bu mag la mujj doon. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Vous êtes sur 313 digital. Vito Gaye, tey ma dalal kii di Alaaji Gaydel Lo. Vraiment ñuy waxtaanee mbirum réew mi, joolaa yi nag, Hadj Gaydel.
Waaw, joolaay moom booy wër baax ak bëgg nit, mën a téye nit moom gis moo ko leen ko dàq.
Wallaay.
Joolaa yi ñooy fekk koo xam ne xamuñ ko sax, waaye dañ lay accueillir ba nga naan ñi dañoo soxla ci man dara.
Wallaay.
Te dañ koy def te duñ ci xaar, duñ xaar ci yow dara.
Dañu accueillant.
Maanaam baax, ibbeeku, mën a waxtaan ak nit. Ku ko dàq joolaa amul.
Jaaw baabe jakubu la ko jaaw baabe.
Vito, joolaa yi Yàlla dafa def ci ñoom yërmande xol goo xam ne mën a dimbali nit, di la jox xéewal, di la teral, te duñ ci xaar dara.
Wallaahi. Jaaw baabe jakubu la ko.
Nga ñëw ñu dalal la, te booy dellu ñu jox la yóbbal, te duñ xaar ci yow loo leen di jox. Loolu moom joolaa yee ko man.
Jaaw baabe jakubu la ko jaaw baabe.
Vito, joola moo baax.
Wallaahi.
Joolaa moo am ngor.
Wallaahi.
Li gën a jafe laa lay wax, defal nit te doo ci xaar dara.
Wallaahi.
Ñoom loolu leen Yàlla dénk.
Jaaw baabe jakubu la ko.
Fi mu ne Sénégal, Vito, ku fiy def da ngay xaar loo cay amee.
Wallaahi dëgg.
Waaye ñoom dañuy def te duñ ci xaar luñ ci amee.
Wallaahi.
Moo tax baax ak mën a accueillir nit, mën a dalal nit, ku ko gën a mën joolaa moom gisuma Ah, ma fay dem.
Wéy di demal Casamance.
Maa ngi nuyu sama xarit yi fa nekk. Waaw, nuyu Bignona, Ziguinchor ak yeneen dëkk, Jaarume.
Li ma wax sànq nag xamoo ko nag, mooy jaaw baabe jakku bu la ko jaaw baabe.
Waaw.
Taasu joolaa la.
Man nag dañ maa neex seen nuyoo moom, man damaa ree, surtout seen maire yi. Seen mag ñi moom, man mën naa toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom.
Ñoo saafo bu nu kaani.
ba Waaw, naa ayoo na wala fo.
Katti sindey.
Dama leen a bëgg.
Katti sindey la ñuy wax, katti sindey.
Yàlla Yàlla guddal seen fan.
Waa ji da ko waa ji joolaa bi def na ko katti sindey, mu xeex ak moom.
Oh.
Waaw, mais xamul.
Xamul.
Waaw, xamul.
Ndeysaan. Tubaarkalla.
Pël yi nag, pël yi ñoom la wax ci ñoom, sama gaa ñu baax ñi.
Ah, ñoom it samay xarit lañ. Man xaritu pël nag dama koo bari. Waaw, dama koo bari. Di leen siyaar bu baax a baax. Maa ngi siyaare soxna Khady. Maam Fatou, ñu ngi koy siyaare, soxna Kumba. Soxna Kumba Ba. Parfois ma tooñ ko, moom France la nekk, waaye olof moom munu cee wax dara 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 dara.
Ndeysaan.
Waaye parfois mu naa ma Gaydel, man daal maa ngi jëm, maa ngi jëm, maa ngi jëm. Yaa ngi daal, mais nag ñu baax lañ. Aussi ñu yaru lañ. Ba pare it ñu mën a jëflanteeg nit ci jëflante bu baax lañ, ñoom pël yi.
Te naa laa toon.
Waaw, te it li ma ci neex mooy, maanaam dañuy jëflanteeg yow ba pare maanaam di la dimbali ci sa wàllu àdduna, surtout ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci côté boobu noonu ak yooyu. Bari na ci ñoo xam ne noonu lañ mel, ci ñi ma ci xam nag laa wax. Waaye it ana xama ñaa de moom tardé moom Yàlla da leen koo dénk rek ba pare xanaa daal di damm xalima googa.
Wallaay noo mbadda.
Kenn fekku leen ci.
A jaaraama.
Maanaam gis nga boo bëggee xam taar bu naturel, nga xam ne duñu xeesal.
Maa ci xam dara.
Duñu gudd guddlu, duñu yokki xef.
Wallaahi.
Naturel.
Wallaahi maa ci
Nga xam ne bu ñu sañsewut dañuy gën a rafet.
Wallaahi maa ci xam dara.
Bu ñu dirul xef dañuy gën a rafet.
Man mii maa ci xam dara.
Loolu moom jàppal pëli.
Wallaahi maa ci xam dara.
Rafet naturel. Bu amul daray effet nga xam ne dolliwu ci dara. Yàlla da koo dénk pëli.
Wallaay no weli.
Moo tax nag seen secret war nañ koo xoolaat de. Ñu waxtaan ceeg ñoom.
Rafet rek.
Tarkal la naturel. Yow la fekk Ah.
Neex ree. Pël rek.
Moo tax fa nii dinaa dañ faaw ñu dugg fa.
Jabaru pël moom mënta ñàkk.
Ah, mënta ñàkk.
Wallaay debbo pullo.
Ah.
Debbo pullo moom no munaani ñàkkaani.
Mu ne mu naa ni ñàkkaani. Fu ñu dem?
Ñu dem ci Seydina Muhammad sunu waa ji.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag ban dëkk la ñuy dem laa dëkk pël yi bala ñaa dugg ci sang bu tedd ba?
Mun nañu dem Fuuta.
Ah waaw.
Waaw, mun nañu dem Mooy Mën na noo dem Fuuta.
Fuuta moom bari naa fa ay xarit. Mooy yow. Ñu waaj.
Bu ñu neexee ba bu ñu safee ba saf nañ nag ñu namm pël dëgg. Ñu dem Guinée.
Ah, wala Kolda gi soriwul.
Waaw, Kolda, waaw, ñu dem Guinée Conakry daal.
Conakry, waaye nag Sénégal kan man pëli Sénégal tarkal la. Saa nañ dem Fuuta.
Fuuta lañ jëm.
Waaw, Fuuta kon nañ ñu xaar.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Sama waa ji nag laa bëgg nga waxtaanee tey.
Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom gën ji mbindeef.
Waaw.
Nee naa ne li ñu war a wax ci moom sax dëgg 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 pour nit ñi xam ko. Nit ñi mënuñ koo wax.
Ndeysaan.
Ndax yonent bi ni mu mel sallallahu alayhi wa sallam, kàddu da koo mënta da koo mënta wax.
Nga ko mënta Ndeysaan.
Nit ñi dañuy wax ba doyal, ba doyal fenn rek wala ba yem fenn rek, sa morom jël àggali. Waaye bu ko kàddu mënoon a peeg ba ñu mën a wax moom jëmmam, wax mission am ni mu ko matalee, wax bëgg gi ko sunu borom sàkk gi mu ko nga xam ne dafa xool Seydina Muhammad nu mu ko neexee rek, def ko ni mu ko neexee. Moom Bu ko kàddu mënoon a matale, defe naa ne jeexal nañu wax ci moom, ndax borom xam-xam yi wax nañ ci moom lu ne.
Wallaay sàllaaw. Ndeysaan. Wallaay.
Bindkat yi bind nañ ci moom lu ne.
Te
Gàmmukat yi gàmmu nañ ci moom lu ne.
Wallaay sàllaaw, te li muy baax baax Li muy baax baax.
Wax jaa ngi noonu, bana la bayee naa la ko.
Ndeysaan, ak lim ñuy bëgg bëgg bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bëgg gi mu ko bëgg moo gën a jéggi dayoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam Yàlla moo jël def préféré mu yonente bi sallallahu alayhi Loolu nag Loolu nag Vito kenn mënu ci dara.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla am préféré. Wallahi dëgg la.
Waaw, doomu
Maag Yàlla ñoo bokk préféré.
Ah sëñ bi maa sol noonu ngeen.
Man ak yow ak Yàlla ñoo bokk préféré.
Ñun ñëpp. Moo ñu ñun julli ñëpp moo ñu bokk njaboote.
Wallahi sallallahu
Moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa wax ne li nekk ci doddam, kum nekkul woon ci moom, wallahi doo ko attan.
Wallahi.
Keneen ku dul moom attanu ko.
Wallahi dëgg la. Wallahi.
Ku ne maam Alhaji Malick ci sa ndodd la nekk.
Wallahi.
Ku ne Xaadimul Rasul ci sa ndodd la nekk.
Wallahi.
Ku ne maam Limaamullahi ci sa ndodd la nekk.
Wallahi.
Mag ñu baax ñi ci réew mi ci sa ndodd lañ nekk.
Baye Niass.
Baye Niass ci sa ndodd la nekk.
Wallahi, Cheikh Tidiane Chérif.
Cheikh Tidiane Chérif ci sa ndodd la nekk.
Imam Malik ngand.
Imam Malik ci sa ndodd la nekk.
Aboubacar Sadiq.
Aboubacar Sadiq ci sa ndodd la nekk.
Bilal ngand ba.
Bilal ci sa ndodd la nekk.
Ousmane ngand ba.
Ousmane ci sa ndodd la nekk.
Limaamu Laay ngand ba.
Limaamullahi ci sa ndodd la nekk. Cheikh Omar Foutiyou.
Cheikh Omar Foutiyou Wallahi.
ci sa ndodd la nekk.
Imam Xasaali ngand ya.
Ku téye loolu Imam Asali ci sa ndodd, ku téye loolu.
Yow.
Ku téye loolu. Waaye xam nga ne kooku la yow la Yàlla gën a léegi ñëpp.
Wallahi kii yee ndaanaan.
Te Vito, man dafa am lu ma marqué ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loo.
Bi nga xamee ni malaakal mawti bi nga xamee ne dafa ñëw di jël ruugu tedd gi, ruu gi nga xam ne moo gën ci ruu muy ruugu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi dane ko man naa faatu, faatuwaaleel ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam sama xeet bi du ñu dee. Mawti ne ko ah, loolu nag mënta nekk. Ku ne yaay faatul sa bopp.
Wallahi ci buuti.
Mu ne ko dee ñaata degré la? Mu ne ko 100 degré.
Wallahi 100 la.
Vito, dee la muy metti metti, la muy tar tar, yonente bi dafa wax mawti ne ko 99 yëpp teg ma ko, ma teel ko sama ma dimbalee ko sama njaboot.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vito, ñun degré yu metti yi waroon a dund, yonente bi moo ko jël.
Ndax bëgg nu.
Ndax sopp gum ñu sopp ak cofeel gu mu am ci ñun.
Yërëm gi mu ñu yërëm.
Yërëm gi mu yërëm njabootam gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yërëm gi mu yërëm xeetam bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vito, mawti di ko teg ak sukuraat ni mu mettee, Vito.
Wallahi wallahi.
Wax nañ ne dafa dem ba nga xam ne maanaam suñu yaay Aïsa bu jëlee sarbet bi teg ci ndox, teg ko ci jëwam bi, day maanaam day wowaat kongu ngir metti gu mu metti woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Naan suñu yaay Aïsa sukuraat ndeke moo gën a metti faatu.
Wallahi moo gën a metti. La ilaha illallah.
Dañoo jël 10 malaayka. Benn bi téye benn loxo, beneen 10 malaayka bi, benn bi téye, yenn yi téye beneen loxo bi, yeneen 10 malaayka téye tànk bee, yeneen 10 malaayka téye tànk bee. 20 malaayka ak Jibril ñëw tax nekk ci dënd bi ngir sukuraat gi metti gu mu metti woon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu. La ilaha illallah.
Dem ba nga xam ne mi ngi leyaar suñu yaay Aysa, mel ne lu naan ko ab socc, dafa bëggoon socc. Moom sang bu tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu yaay Aysa bi mu jëlee socc bi teg ko ci bëñ yi, maanaam booba sukuraat gi mën na ko man goo xam ne socc bi day wadd. Mu mel ne daf koo liyaar pour mu yéey ko. Suñu yaay Aysa yéey socc bi, mu jox ko ko muy muuñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dund lu métti ci bis boobu noonu. Waaye la muy métti métti, ñun ñoo tax mu doon ko def.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom sang bu tedd ba. Moom ma nekk Madina. Waaye nag la muy metti metti, la ko Yàlla teralee moo ko ëpp doole.
Wallahi moo ëpp doole foofu.
Baa xam nga ne Vito, keroog ba fi sang bu tedd bi jugee sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci boppam dafa wàcc julleel ko boppam.
Ndeysaan.
Yàlla moo wàcc julleel ko boppam.
Looloo fees.
Moo tax dafa waxoon ne bu ma faatoo, na ngeen ma bàyyi une heure de temps boo xam ne yéen ñëpp génn leen.
Wallahi.
Mawti dina ñëw jullee ko. Moom mi jël ruwam, Israfil dina ko jullee. Jibril dina ko jullee. Suñu borom subhanahu wa taala mooy njëkk a wàcc jullee yonent bi sallallahu, moo njëkk a wàcc jullee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee njabootam door a ñëw jullee ko.
Wallahi.
Moom la Yàlla gën a léeg ñëpp. Moom rek la Yàlla tagg ci ay jikko.
Wallahi wa innaka la ala xuluqin azim. Te mën naa ko moom.
Ma ngoog. Kon ñun ki ñu am, moom la ñëpp soxla.
Wallahi.
Lu ñuy wuti ci dara, lu ñuy jéggaani dara.
Kenn xamul, kenn xamul, kenn. Seytaane bëri doole rek.
Wallahi. Kon yii di am, nga xam ne parfois kee naan fee laa bokk, kee naan fee laa bokk, benn branche la ñu nekk te mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nañ góorgóorlu te nekk ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu dëgg bi.
Nañu góorgóorlu kon.
Xam ne kenn rek mooy sang. Suñu sëriñ, sëriñam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi. Sang baa nga Medina di nelaw.
Waaw, wax ji mooma.
Sang baa nga Medina ay nelaw.
Damay wax ne Vito, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day dalal ab xol.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Vito, di sikkar rek, di sikkar, maanaam salaatu ala nabi day dalal ab xol.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Gis nga Vito, kaaraange, sécurité, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dala koy may.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vito, boo bëggee yonente bi dara dootu la naqari.
Wallahi. Bu la dara naqaree sax ngay war a bëgg yéen xolaatal sa bopp.
Vito, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day naatal ab xol, da koy dalal, da koy leeral. Moo tax nañu gën a xamaat li ñu am, gën a fonkaat li ñu am. Waaw, xam ne li nga waxoon léegi, wa innaka
La ala xuluqin azim. Sama waajee gën seeni waay.
yaa man moo man ñëpp,
Sama waajee gën seeni waay.
du seen morom.
Sunu waajee gën seeni waay. Tey nag
Képp koo xam ne ñu ngi koy tëkkaleeg moom, ña nga lay nax.
wallaay, émission bi nag may nañ ko képp kuy bépp nabien, bépp soppe Seydina Muhammad, may nañ la ko.
Waaw. Ndeysaan. Tabarkalla.
Kon may nañ ko àdduna yëpp ndax yént bi nga xam ko nga ñàkk koo xam mooy soppee ñëpp.
Wallaay. Wallaay.
Tey gan ñaan nga ñuy may? Xam naa peut-être ñu ban heure a jot.
Waaw, 17h59.
Liyaar ma heure bi rek jot 17 heures rek yooyu.
Waaw.
Waaw, baax na. Bu paree nga ñaf ñu may ñu ñeenti xikma rek.
Waaw.
Nee naa nga ñaf ñu.
Waaw, ñaa
Ah, alama jàpp rek.
Àll la jàpp rek.
Doonu nettali histoire nag, gëj nga ñoo nettali ay histoire ak yooyu. Ay benn waay bu mu yéegee ca mbaam ma, mbaam ma naaw.
Baa ma jox la, bàyyi ma jox la benn, bàyyi ma jox la so yooyu, dinaa leen jox ay ñaan, bu ko defee ñu jox leen ay xikma. Saa bu ñu téye ko ba ëllëg.
Incha allah.
Incha allahu rabbi. Xam nga parfois ñu bari dañ may woo ci wàllu këyit.
Kayit.
Waaw, ñu bari dañ koo soxla, surtout visa, wala nga bëgg maanaam nit képp koo xam ne dafa bëgg visa Vito, wala mu nekk Europe di wut ay këyit mënu koo am.
Ay visa ak yooyu. Déglu leen.
Waaw, wala muy wut këyit mënu koo am. Lii moo koy wax Vito moo ci gaaw insha allahu ci kàttanu suñu borom. Vito, summa sabila yasharahu. Képp koo xam ne da nga koo bindulu 313. Yaa ngi dégg li ma wax?
Maa ngi dégg bu baax.
313.
313. Xaaral ma jël big sax.
Waaw.
Ko tàmbale waatal.
Waaw, Summa sabila yasharahu.
Summa sabila yashrahu.
Képp koo xam ne bind lu nga ko 313.
313.
Soo paree nga def ko saafara. Sangoo ko 3 fan.
3 fan.
Waaye saa yoo ko sangoo ba pare, summa sabila yasarahu nga wirdu ko 313.
Sangoo ko 313.
Wirdu ko sang non, da nga koy bind 313, sangoo ko 3 fan. Mais saa yoo ko sangoo ba pare da nga koy wirdu 313 yooyu.
313.
Yooyu nga ko bindoon.
Ok.
Maanaam lu ko gën a gaaw ci kayit, Vito, amut.
Incha Allah.
Bu dee visa ngay wut, balaa nga ko wuti, na nga ko def.
Incha Allah.
Incha Allah. Bu dee da ngay bëgg kayit itam, na nga ko def incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Waaw.
Incha Allah.
Su xale yi it, nit bépp nit boo xam ne, Vito, am nga doom, bëgg nga lu ko sàmm. Ndax caaxaan yi bari na.
Wallaay wallaay.
Lii lore bari na.
Wallaay.
Képp koo xam ne da ngaa am doom, bëgg mu nekk ci ak njub, yoon bi nga ko bëgg a jaarale mu jaar ca. Vito, baat bii ma lay wax, soo ko jàngee juróom-ñaari yoon nga tifli ko ci jëwam, dina nekk ci yoon woom war a nekk.
Mooy ban baat?
Muy yaa raqib. Boo amee doom bu juddoo, moo xam mu nekk xale, jàngal sept fois yaa raqib, nga ñaan ci li nga bëgg, nga tifli ko ci jëwam.
Tufli ko ci jëwam.
Insha Allahu rabbi, Vito, ci yoon bu baax rek lay jaar.
Incha Allah.
Ba màgg ba mu koy mënal boppam.
Incha Allah.
Waaw, loolu it lu am solo la. Waaw, loolu it lu am solo la.
Incha Allah.
Beneen bi it mooy cat.
Cat.
Waaw, cat dañoo sonal. Keroog rek joxe naa ci benn.
Joxe waatal beneen.
dinañ leen Joxe benn insha Allahu rabbi. Vito, lu yomb a ngi nii ci cat.
Mooy?
Te daa ëmb lépp. Wax nañ ne am na bi sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko boppam. Képp koo xam ne cat dalaa sonal wala yàqu-yàqu sonal la, wax ji bari ci yow, jàngal fatiha bu sell.
Fatiha bu sell.
Xula axonsu bi rabbil falaxi.
Qul a'uuzu bi falaqi.
Xula axonsu bi rabbin naasi.
Qul a'uuzu bi
Soo paree da ngay mel ne ku ko naanaat. Nga defaat nii sa kii. Wanaasu Wanaasu ko.
ko.
Dina la aar, sàmm la. Di nga nekk ci kaaraange gu wér.
Te heure bu la neex def ko, bés bu la
Heure bu la neex def ko. Saa yoo xëyee mën nga ko def, moo ca gën nag. Saa yoo xëyee jàngal fatiha bu sell, teg ca xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas.
Wanaasu.
Wanaasu. Tawfeex dëgg lay doon incha Allah.
Loolu de yomb na te Jàngi leen fatiha nag, xul a'uuzu bi naas ak xul a'uuzu bi falaqi.
Waaw, yomb na, jëfewut.
Ngeen jàng ko jàng gu set te sell. Waaw, ñett yooyu moom wala ñeent yooyu moom war naa yomb naa jëfandikoo.
Wallaay.
Ñu dem ci leneen.
Waaw.
Loo bëgg ñu dem?
Aca.
Wala da nga jeexal?
Ñu fu ñu jëm?
Nettal ñu benn histoire, damaa namm ay nettali waaye man maa namm ay histoire.
Ñu jox la benn histoire.
Waaw, jox ñu benn histoire tey ji. Est-ce que doo ñu jox ñetti xikma rek, après nga dem ci histoire bi ñu tëjee ko?
Waaw.
Waaw, jox ñu ñetti xikma.
Nañu jox xikma.
Xikma tamit yàqu ci dara, benn xikma.
Waaw, damay wax ne, Vito, suñu yoon yi bokku ci.
Wallaay, muy yan ak yan?
Découragé wu.
Découragé wu.
Bokkul ci suñu yoon.
Bokkul ci suñu yoon.
Ñàkk espoir. Bokkul ci suñu yoon.
Bokkul ci suñu yoon.
Xaddi. Bokkul ci suñu yoon.
Bokkul ci suñu yoon.
Li ñu focus ak li ñu bëgg, dañ cay jot.
Incha Allah.
Wóor nañu ne xam nañ yoon bi ñu dëgmal, xam nañ itam fi ñu jëm.
Incha Allah.
Te bu dee dund gi mi ngi fi, incha Allahu rabbi dinañ jot ca lool.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, ndax la koy may mi ngi ci ñun, te mooy gëm-gëm ak doyloo Yàlla, xam sa bopp.
Ak fulla ak jom.
Ak nangoo liggéey. Kese.
Kese.
Soo ko defee lu ca des.
Beneen xikma.
Kon ñu joxaat leen beneen. Damay wax ne xaalis du sensé nit ki.
Wallaahi, jikkoom lay sensé.
Waaye dafay wane vrai visage am.
Dëgg la.
Xaalis du sensé nit ki, waaye dafay wane vrai visage am.
Kim doon lay wane.
Kim doon. Parfois nit bu ñàkkee doo mën a xam ba xam ndax kii ku baax la wala baaxul.
Kay bëri yërmande. Ay ko.
Waaye fan ngay xamee nit ki dëgg ndax baax na wala baaxut? Bu amee.
Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañ naan la bu ma bis bu ma amee, lii dinaa la ko defal, lee dinaa la ko defal, lee dinaa ko defal. Waaye fan ngay xamee li ñu wax du dëgg ci ñoom? Bu ñu amee.
Wallaahi, dëgg la.
Moo tax xaalis du sensé nit, xaalis du sensé nit ki de, waaye vrai visage am lay wane.
Ka mu doon rek la lay wan.
Nit ki ki mu doon naturel dëggantaan, moom la lay wan.
Wallaahi.
Waaw, moo tax xaalis du sensé nit ki, waaye vrai visage am rek lay wane.
Vrai visage am.
Macha Allah. Ñu Waaw, damay wax ne képp ku la tënk, Vito, moo la xañ sa wërsëg.
Troisième.
Àddina, bul nangu kenn ku la tënk. Te loxo bu naan jox ma, jox ma, jox ma, bu yàggee loxo ba am kersay tàllalati.
Wallaahi, dëgg la, wallaahi.
Lépp loo xam ne sa jom ak sa kàttan mën na la koo may, bu la sag ñàkk fulla di la ko defloo nga dem ci nit di ko dagaan. Waaw,
Dëgg la, Gelwaar waxoon na ko de, na mu ko waxee woon moo génn sama xel mi.
Wallahi lu wér. Kon képp koo xam ne Vito moo la tënk rek, moo la xañ sa wërsëg.
Dëgg la, tinki leen seen bopp, bu leen nangu kenn tënk leen.
Déedéet. Doomu aadama bi sax warul nangu kenn di dépendre ci kenn, wala muy yaakaar kenn, wala muy jàpp ne kenn moo ko war a mën a jëriñ, Vito.
Dëgg la.
Vito, kenn rek moo mën a jëriñe te mooy suñu borom subhaanahu wa taala.
Subhaanahu wa taala.
Boo ko wóoloo, gëm ko rek, sa lépp dina jag, Vito, macha allah.
Sa lépp dina jag. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen tàggu te di leen ñaanal. Kon vraiment ñu ngi bàyyi Gaydel mu nettali leen histoire bu pare tàggatoo, ñu tàggatoo te joxante dig daje incha allah ba beneen ndaje ak Alaaji Gaydel Lo bu baax mi.
Waaw, macha allah Vito, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëmaat suñu borom, di amaat mbégte bu baax a baax ci teew gi nga xam ne moom lañ fi teew. Maa ngi siyaar it sama benn xarit Masamba Jonn. Kooku moom sama lépp la, di nit ku baax, Vito. Waaye nag di ñaankatu Yàlla, di nit koo xam ne moom képp koo xam ne jëflante nga ak moom, di nga xam ne jàmbaar la ci li muy def. Te it di ko Yàlla may, Vito. Ma xam it ñoo xam ne defal na leen loo xam ne ñoom gis nañ loola. Man moom du ma waxantu, te lépp lu ma wax rek am naa fu ma ko teg. Kon maa ngi koy ñaanal Masamba. Masamba Jonn, képp koo xam ne soxla nga ko rek, incha allah, soo ko contacter ci kàttanu suñu borom di ngeen jëflante. Incha allahu rabbi, numéro yi xam naa dina nekk ca suuf. Waaye yow it di ngeen jëflante bu sooba Yàlla.
Incha allah.
Ngeen xamante bu baax a baax. Incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom. Di sant ñëpp, di sant biisu, di la sant yow Vito. Di santaat ñëpp ñuy bàyyi xel 313. Nga xam ne léegi émission bi ñu bari dañ koo def rendez-vous di ko xaar. Kon loolu tawféex la. Waaye sant la it. Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf.
Histoire bi nga xam ne it moom lañ leen di nettali, histoire boo xam ne histoire bu ama am solo la. Vito, dafa am koo xam ne dafa amoon ñeenti soxna. Dafa amoon ñeenti soxna. Waaye tegul fenn aawo bi. Yaa ngi dégg? Maanaam ñaareel bi it jox na ko bopp nii. Waaw. Ñetteel bi it bëgg na ñetteel bi. Waaye ñeenteel bi nag la bëgg ba amul ci moom sago. Ñeenteel bi la bëgg ba amul ci moom sago, Vito. Yàlla dogal ba mu demee ba nga xam ne am na feebar bu ko dab, ba nga xam ne la des ci moom ngir mu faatu yàggatul, mu daal di woo ñeenteel bi, ne ko: yow de xam nga bëgg gi ma la bëgg ak fi ma la teg, waaye damay waaj a faatu te damaa bëgg nga gunge ma ci sa bàmmeel. Ñeenteel bi ne ko: laa illah, loolu koy xalaatuma ko. Ko man kay booy faatu rek may pare ci yow. Yaa ngi dégg? Mu daal di am déception bu baax ci ñeenteel bi. Mu daal di woo ñetteel bi ne ko: yow de xam nga fi ma la teg ak bëgg gi ma la bëgg, xam nga ne it damay waaj a faatu, ndax damaa bëggoon nag nga gunge ma ci sama bàmmeel. Mu ne ko: xalaatuma ko kay, boo faatoo kay damay jaar nii wutiwaat beneen borom kër. Mu daal di woo ñaareel bi, daan ne ko: yow de xam nga fi ma la tegoon ak ni ma meloon ak yow, te damay waaj a faatu te damaa bëgg nga gunge ma ci sama bàmmeel. Ñaareel bi ne ko: laa ilaa, loolu koy xalaatuma ko. Daan ne ko: li ma man ci yow daal mooy gunge la, ñu waajal la, buñ paree ma dëppaat dem ñibbi. Mu jàq nag. Amul kenn koo xam ne rek mën na laa wax soxlaam. Am jékki-jékki dégg kàddu ko kawe, Vito, fekk muy aaw ba.
Ndeysaan.
Ca xiif ga.
Ndeysaan.
Ca sonn ga.
Ndeysaan.
Ca lompañ ga.
Awa yaay, awa yaay, awa yaay.
Vito, mu ne ko: man mii maa lay gunge ci sa biir bàmmeel.
Ndeysaan.
Mu réccu ne bu démb doonoon tey dina jàppale aaw bi.
Dana fekk jëf wees.
Waaye réccu fekk jëf wees. Waaye nag gis nga Vito, xikma bi loolu yëpp lan la? Mooy suñu jëmm la ñun. Xam nga ñeenteel bi nee na ko: man moom su ma fa soo faatoo moom pare naa ci yow. Mooy ñun suñu faatoo, ñun suñu faatoo rek ñàkk nañ suñu alal.
Ndeysaan.
Suñu faatoo rek ñàkk nañ suñu alal.
Ndeysaan.
Lu ko ñetteel bi wax?
Lan la ko wax?
Soo faatoo damay jaar nii dem wutiwaat beneen boroom kër.
Ndeysaan.
Alal ji boo faatoo fan la jëm? Ci yeneen i loxo.
Wallaay ndonn.
Alal ji ci yeneen i loxo la jëm.
Ndonn yi taxaw, jirim yi taxaw.
Ñeenti ñaareel bi ne ko: man daal li ma man ci yow mooy soo faatoo, ma gunge la ba sa bàmmeel, ñu waajal la, ma dëppaat. Loolu nag mooy say mbokk ak say xarit.
Laay dëgg la.
Lan lañ man ci yow?
Gunge.
Mooy gunge la, suñ ca paree dëppaat nañ. Awa bi nag mooy jëf ji nga doon jëf ci biir àdduna.
Ndeysaan.
Moom képp moo lay fekk ci sa biir bàmmeel. Kon Vito, képp kuy jëf, na nga jëf lu baax.
Incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf Gaydel, kon ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi doon seetaan te di leen jox dig daje incha Allahu beneen daje ak Gaydel Lo. Bijou, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm vraiment ñëpp ñi doon seetaan ak ñëpp ñi doo ñi soppe 313 ak soppe daje bi di soppe Vito Gaye ak Gaydel Lo. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax te di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Nekk leen ci jàmm, ciao.